Amis téléspectateurs et internautes de Leral TV, leral.net, tey nag, comme ni ngeen koy gisee ci suñu entretien du jour, mu yemook Journée nationale de l'enfant. Tey nag ñu daal di ñëw daje ki nga xamante ni moo di Assane Diop. Moom nag ndaw la, waaye mu am jaar-jaar yu xaw a doy waar, yu triste nag, waaye aussi mu nekk ka nga xamante ni am na ambition, xam na fa nga xamante ni fan la bëgg a jëm. Dañ koy nuyu. Ginnaaw biñ leen nuyoo, bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi. Assane, nuyu nañ.
Maa lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu bépp mboolem jullit. Waaw, man moom li may ñaan Yàlla rek mooy nañ jàppale xale yi ci mbedd mi, parce que xale yi sonn nañ. Dangay gis xale yi tëdd ci mbedd mi, ñu fekk leen fa, def leen lu bon wala lu metti. Moo tax nag li may ñaan mooy président wala ñeneen ak ñeneen nañ dimbali xale yi.
Léegi Assane, ginnaaw bi nga nuyoowee, mu mel ni yow am nga jaar-jaar ci mbedd mi, ndax mën nga dikk ak ñun nan la demee ba centre bi ñëw tey jii nii accueillir la?
Waaw, ñun moom lu nekk dañ koy gis ci mbedd mi, parce que ñun dañoo dem ba daje gaa yu baax yi, waa centre bi ñu ñuy dimbali. Chaque jour ñu fi ñëw, bu ñëwee añ ba suur, ñu sang, ñu sol ay yére, ñu dem ñibbiwaat. Mais man moom awma lu ma leen dul wax lu dul di leen sant, di leen gërëm. Su ma waxee sax lu bari, sama xol dafay tooy, mais li may ñaan Yàlla rek, mën nañ jàppale xale yi rek.
Yow, lan moo taxoon nga doon nekk ci mbedd?
Parce que dama nekk daara, daara ji nag dafa métti, ma génn daara ji dem.
Ji nga nekkoon fan la ci Dakar?
Touba.
Léegi nag nga jógee Touba daw, lan moo waral méttit bi? Lan la? Dañ lay liggéeyloo, jàng bee métti wala?
Waaw, jàng da ngay sonn, dañ lay dóor, di la def loolu métti, wala ñu lay jéng di la takk, te loolu baaxul. Moo tax léegi boo sonnee da ngay mujjee génn daw dem si yoon.
Léegi bi nga génnee daw, nan nga doon def? Ci mbedd yi nga doon fanaan wala?
Waaw, di fanaan si mbedd yi. Léegi nag mu xëy, booy commencé di xamante, di xamante ba ñu doon groupe, ñuy ànd di def lu ne, di wut ay di def ay liggéey, wala ñuy far feeraay di ko jaay, wala ñuy def naka noonu.
Booy yi, maanaam sa yeneen naataango yoo xamante ni dañoo daw daara.
Waaw.
Léegi ba ngeen jógee Touba, yéen a indi seen bopp fii?
Waaw.
Ba nga dawee, ndax jotoo woon dégganteeg say parents?
Waaw, maa leen woo di dalal seen xel. Waaw, parce que chaque jour ma woo leen, ma wax, ma nuyu leen, ma wax leen maa ngi si jàmm, maa ngi liggéey.
Ñoom fan la ñu nekk?
Thiès.
Yow, lan moo waraloon ñu yóbbu woon la daara?
Ah.
Lan moo waraloon ñu yóbbu woon la ca daara ja? Da ngaa ësoon?
Waaw, parce que comme boog nga nekk si sa koñ rek, ñuy wax sa tur, sa tur, Assane, Assane, léegi ñu mujjee ma yóbbu daara, may jàng.
Léegi yow fi nga nekk nii ci Dakar, boo ñëwee ci centre bi añ, wala nga xiif, wala nga bëgg a sang, nga ñëw def li ngay def, ñoom ñu accueillir la. Boo paree, lan ngay defaat? Fan ngay fanaan?
Après dañuy dem Colobane, daa am foo xam ne foofu la ñuy fanaan, suñuy sànkaay ak lépp fa la nekk.
Léegi tey nga nekk artiste, nga ni yow da nga bëgg a nekk artiste, nga ni am nga talent bu nekk ci yow.
Waaw, dama bëgg ñu jàppale ma, ñi nga xam ni ñooy producteurs yi wala yooyu, wala borom studio yi, dama bëgg ñu jàppale ma, parce que li may def mën naa ko, loolu laa bëgg.
Sànq nga def benn playback léegi, ndax mën nga ñëw mayaat tuuti rek ci li nga wayoon ci biir, ñu gën a dégg parole yi?
Waaw, mën naa ko, mais li may wax mooy nañ ma jàppale rek te Yàlla tax. Ay xale yaa ngi jooy seen yaay, ay woy président Macky Sall, dimbalil xale. Waaw, ñoo ngi jooyoo. Da ngay gis xale bu tëdd si mbedd bi, ñu fekk ko fa rey ko, lii di ñaaw na. Macky Sall, yaa ngi siitaan li muy dem, dimbalil taalibe yi sonn nañoo. Li ma lay ñaan mooy nga dimbali xale yeey. Ay waay, àddina bi boo ci nekkee dangay jàppalante. Taalibe yaa ngi ci mbedd mi di jooy seen yaay. Ay waay, xale yi sonn nañ. Dangay fekk nit muy jooy, taalibe nga ni ku looy jooy, mun la Sëriñ Bamba laaj xaalis aw ma ko, mu dóor maay. Ay waay, su may woy sama xol dafay tooyoo ba waaye taalibe yi, dimbali leen taalibe yi sonn nañoo.
Léegi.
Nga ni ko da ngay xale yi ñu ngi tëdd ci mbedd yi, ñu leen di rey wala ñu leen di def naka su dul noonu, loolu yëpp am na ci.
Am na ci mbedd bi kay, parce que da ngay gis dégg ñu ne am na taalibe buñ fi jàpp rey ko, moo ngi nii ay tànkam lañ fi fekk ak yooyu. Moo tax dañoo war a jàppale taalibe yi, ñu bañ leen a yóbbu daara wala ñu yóbbu leen ci daara boo xam duñu yelwaan, duñu def dara, dañ leen di jàngal normal.
Yow, kan mooy sa idole ci waykat yi, ci ñi nga xamante ni ñoo di nouvelle génération yi, nga gis leen rek bëgg a mel ni ñoom?
Am kenn mooy sama idole, muy Wally Seck, mooy sama idole.
Léegi moom ban affaire?
Depuis bi may nekk xale ba léegi moom laa bëgg. Li ma bëgg nag mooy Faramareen bi, maa ngi lay ñaan nga jàppale ma sax bu dee mën naa am benn son si barke Seydina Mohamed, maa ngi la koy ñaan.
Léegi Wally Seck moom mooy sa idole ba ngay xale ba léegi, nga gis aussi acte yi nga xamante ni.
Waaw, mën na woy, mën na def lépp, mais li ko gaay di tuumal moo baaxul. Mais man moom bu mu faale kenn, di ko ñaanal papam ji, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, ak kii di rakk yaayam bi te mu génn àdduna, yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Li ma koy ñaanal mooy yàlla na ko Yàlla taal mu gën a tàkk ci barke Seydina Muhammad.
Jàkkaarloo waat ak caméra bi, nga wax li nga bëgg a wax Wally Seck.
Wally Seck, maa ngi lay ñaan boo mu mënee jàppale ma woy ci barke Seydina Muhammad, te maa ngi lay ñaanal sa baay ji, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, ak sa rakk yaay jooju génn àdduna, yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Li ma lay ñaan nag, boo mënee jàppale benn son, yàlla na la Yàlla taal nga gën a dem ca kaw ci barke alxuraan. Waaw, man nag woy bi ma ci gën a neex mooy shiri bi di baara shibira shibara boy shiri bi di bi da shabari bi da xale moomin la yow de ko toppatoo su magi tekki dara maa ko garanti.
Parce que da nga dund situation bi moo tax.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla def la mag mag bu barkeel, incha Allahu rabbi. Fa nga jógee yëpp mu nekk leçon yoo xamante da nga koy retenir pour nga koy expliquer say njaboot ëllëg. Yàlla def la magum barkeel. Wally Seck mi nga lancé appel président de la République, ñoom ñëpp am nañ yaakaar dinañ leen dégg. Amis téléspectateurs, li moo nekkoon suñu entretien du jour. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen sujet bu ñu war a waxtaanee. Jërë ngeen jëf.
May bëgg wéy di ko wéy taalibe yeey, waaw, xale yaa ngi ci mbedd mi di taxawaaloo, wooy waaw. Àddina bi moo mel noonu, dangay gis xale buy taxawaalu ci mbedd meey, am na naqar bu ku dal kër baayam ak yaayam, mu génn ci mbedd meey. Waay, ay waay, xale yeey, président maa ngi lay ñaan jàppaleel taalibe yeey. Taalibe yi sonn nañoo, sonn nañoo, waaw waaw. Dangay gis xale bu ñu jàppoo dóor ko ba mu bëgg a dee, waaw. Boo ko laaj ci luy jooy, mu ne sëriñ ba ma door, xaalis la may laaj. Ay waay, xale yee, yaay yee, yaay yeeg bàyyi nañu tee doomi te yar leen te bañ leen a yóbbu dara ñu leen di toroxal. Lii metti na, jooy naa, jooy naa sama xol. Xale yaa ngi ci mbedd mi di taxawaaloo, waay. Ay waay, ku ci mel ni waa Kolobaan, waa Almade, sama gaay yi, wuy naa leen, kontaan naa si yéene, wo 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 waay.